Ba madame la ministre Khady Diène Gaye daal di tabbee ki nga xamante ni mooy Malick Ngom comme président CNG, mu wutu Bira Sène. Ñu gis ñu nommé la comme conseiller. 48 heures après, ñu gis Doudou Diagne Diecko daal di démissionné. Yan raison moo tax nga daal di démissionné si boobu le poste?
Waaw, maa ngi lay gërëm si question bi nga may posé. Parce que ministre bi mu wootee, premier jour bi man nekk ma fa woon, mais am naa fa représentant. Yàlla dogal ma dellu si waat. Mu joxaat ñu rendez-vous, mu ne ma laaj ke ma fa nekkaloon, mu ne ma dane nañ ñëwaat ñu indil ko ku nekk trois personnes.
Ku nekk trois personnes.
Non, trois trois non. Ñu xool kan lay tànn. Bi ma ñëwee nag, ma gis mbër yi di am kàddu pour nañu nommé Malick Ngom. May la yéen, vous êtes des acteurs. Yéen war leen sax wax fii. Du yoon sax ñu leen fi woo. Yéen amu leen fi place. Ak ma gis fa yeneen nit yoo xam ne amuñu fa place. Ma ne yéen ñi ñëpp amu leen fi place. Donc ministre bi ni mu defee du noonu. Commission bu mu fa teg, ma yéeg wax leen ko. Nee ñun xameewuñu ne nii la ñuy monter CNG. CNG moom la ko Yàlla jox. Jarul muy wax naan indil ma trois tours wala indil ma nangam. Mënoon na toog woote def ni muy def, jeex na.
Kon da nga jàpp ni ministre bi waru woon concerté wu ak acteurs yi ak ñi nga xam te ne ñoo nekk ci làmb?
Acteurs yi seen yoon, acteurs yi mooy mbër yi nga xam ne ñooy pratiquer. Ñoom waru leen woo.
Mais ñi nga xam ne ñoom la concerné comme le
Président des ménagers, président des amateurs, ancien gloire. Xam nga kuréel yooyu nekk ci làmb. Ñoom la war a woo parce que mbër yi yow dañ lay atte, war nga tànn yow ki lay atte. Day am affaire intérêt. Maa la falan li ma def da nga koy bëgg, mënoo ko ma fexe, loolu rek a fi nekk. Ak yenn promoteurs yoo xam ne tamit bëgg nañ proposer Bira Sène loo xam ne neexu leen, bëgguñu ko, bëggu ko. Bira Sène bañ, ñu ne ko tamit dañ leen la fi jëlee.
Kon da nga jàpp ne dafa am conflit d'intérêt entre yenn promoteurs yi ak Bira Sène.
Conflit d'intérêt la. Yenn Promoteurs yi ak mbër yi. Waaw, dafa fi am intérêt bu bëri sax.
Conflit d'intérêt entre mbër yi ak yenn promoteurs yi, ak yenn promoteurs yi ak mbër yi aussi.
Ak mbër yi aussi, intérêt bu mag a fa am.
Kon da nga jàpp ne ministre bi waru woon concerté wu ak yéen pour tànn tàbb ñetti nit?
Déedéet.
Da nga kon
Ministre bi daf ñuy jaxaseeg làmb ba pare. Tardel ñu, ñàkkal ñu fay la. Benn même jour bi ñuy invité, di ñu woo pour ñu waxtaan. Comme tey lundi, mu ne suba ñëw leen ñu waxtaan. Loolu dafa jàmp, respecté wuñu. Beneen bi mu ne jël leen ku nekk na tànn trois personnes. Ñu tànn indil ko ki nga xam ne moo raw muy Malick, déedéet, Bira Sène raw.
Malick Ngom. Comment ça fait que Bira Sène raw?
Parce que waa làmb ji moom lañ àndal, ñi si ëpp moom lañ àndal. Ñun amateur boo gisee ñu tànn Bira Sène.
Parce que boo xoolee si vote yi, muy jour bi nga xamante ni moom lañ doon tànn, wax nañ ni Bira kii Malick Ngom moom moo raw.
Déedéet.
Ba annoncé benn circulaire ni Malick Ngom président CNG, ba mu am benn démenti.
Non, waaw, parce que boobu ministre bi génneegul arrêté bi. Moom xëy na wax na ay nit ne leen Bira Sène, Malick Ngom laay tànn. Xëy na wax na ko. Bi ampleur bi amee, mu deñ mu jenc ko. Mais ñun bu ñu compté, ñun ñi ñu voté, mat na 13. Ñoom ñu leen voté mat na 7.
Ñu voté pour Bira mën na 13. Ñu voté pour Malick Ngom mën na 7.
Waaw, kon ñun ñoo gagné.
Xanaa amul ay preuves yu firndeel ni Bira amul ay preuves yu firndeel ni carrément que Bira Sène moom moo ëppale Malick Ngom?
Non, preuve yi preuve preuve yi am na, preuve yi am na. Preuve yi Am na, moo tax ñu am ko. Bu ñu amul woon preuve duñ ko wax. Preuve yi dafa am.
Mais kon si yan critère la ministre bi sukkandiku pour tabb ki nga xamante ni mooy Malick Ngom, ginnaaw ba ñu waxee ni ay ay vote la Gars yi choisir?
Pastef. Pastef. Pastef, parce que Malick Ngom wax na moom Pastef la bokk. Malick Ngom wax na ne moom Pastef la bokk.
Kon da nga jàpp ni Malick Ngom li mu nekk Pastef moom moo tax?
Ah, mooy moo tax kay. Boo ne tànn leen ñu raw ko, li Malick Ngom nekk Pastef moo tax mu fal ko. Bu nekkul woon Pastef du ko fal.
Mais ça, c'est grave de.
Oui.
Parce que boo xoolee majorité bi, man li ma gis, majorité ñu bëri Malick Ngom lañ àndaloon.
Non, si communication. Si wax bu bëri. Ratatat. Yow wax ma léegi kan nga xam si làmb. Konteel Ñi nga xam ne ñoo war a bind pour ne moom Malick Ngom lañ compter ko yow.
Non, mënu ma compter parce que néew ma woon foofu fu ñu doon siégé.
Boo ko compter, fekkee xam nga yow ñi ko ñuy wax nga xam ne ñoo war a déposer lettre.
Mais xam naa ni mbër yi ak yenn promoteurs yi, il était pour Malick Ngom.
Xam nga léegi bu dee mbër yi, Gris Bordeaux nee na mooy président des lutteurs. Ñoom waruñu voter.
Léegi la moo tax ñoom ñu boole leen ci vote?
Parce que mooy complot bi, dafa complot ak mbër yi, complot ak promoteur, complot ak ñeneen pour ñu fal kii, loolu rek la.
Pour ñu fal Malick Ngom.
Malick Ngom. Mais kon Malick Ngom du falu, dafa complot ak ay nit, loolu rek a tax.
Loolu moo tax.
Mais Malick Ngom, ñëpp xam nañ ne bu doon ay élection rek la, ñi xam làmb yëpp Bira Sène la ñuy voter, parce que ñun ay amateurs.
La moo tax nga opté sa choix si Bira Sène?
Parce que il a fait parce que def na lu bari.
reconduire Bira
Bira Sène yaatal na, jox na nit ñi seen cër. Drapeau chef d'état bu amee, ku ñëw dina la jox siège boo xam ne mooy sa cër. Tournoi CEDEAO noonu. Lu muy def dina la woo, laaj la xalaat. Beneen bi, VAR, ñun dañ naan perte si làmb. Làmb yàqu, kuy ñàkk du amateur. Indi na fi VAR. Yow VAR arrangé wu la yow.
VAR si.
Ah.
Innovation la si.
Innovation la boo xam ne nii innovation sociale la ak développement ak paix, parce que ñëpp xamoon nañ ne avant VAR di am, da ngay génn ñu toj say oto. Ñëpp ànd ak agresseur di yàq. Yaa ngi dégg? Loolu suñu intérêt la, loolu rek doy na. Waxuma laak nag mbër yi daa indi juróomi saako pour di ko sangoo rek jëmale suba. Mu arrêté lépp.
Mais boo xoolee mbër yi moom, li ñuy naqaru mooy xaalis bi mu leen dagg.
Waaye léegi Xam nga naqaru nañu Bira Sène xaalis bi ñuy dagg.
bëri na te.
Ki ñu fal nii dina leen dagg. Ki ñu fal nii ñoom.
Mais xaalis bu ñu dagg mbër yi, fan lañ koy dugal?
Waaye wax na ko, waxati ko, mbër yi ñoo la gën a xam xaalis fu muy dugg. Bira Sène day def assemblée générale d'information. Day def comité directeur, réunion comité directeur chaque fin du mois. Bira Sène li ko teg si wax yëpp respecté na ko. Ñi fi nekkoon daaw ñu am na ñoo xam daaw ñu respecté loolu, te bàyyi nañ leen fi ay at at. Bira Sène loolu yëpp da ko respecté, liggéey liggéey bu am solo. Bira Sène waxul falaat leen ma. Ñun ak président des promoteurs ak ñeneen ak ñeneen ñoo bëgg a fal Bira Sène, parce que dañoo gis ne dafa liggéey. Bu liggéey loolu duñ ko fal.
Bu liggéeyoon, yan manquement nga gis si magistère u Bira Sène?
Mais ban manquement? Manquement bi ma gis amul manquement, parce que moom coow li ba mu amee, woote na réunion pour ñu defaraat règlement yi. Mbër yi sax ñëwuñu. Gis nga, mbër du dem réunion boo ko wooyee foo xam ne xaalis amu fa, doo ko fa gis. Audience boo xam ne amul intérêt, doo ko fa gis. Ñoom seen intérêt la ñu xam. Mbër intérêt rek lay daw. Mbër seen intérêt rek. Waaw, loo bëggati?